Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waxfu, man ngeen koo indi ci daara ji.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على
Daara jooju nag bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek.
النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني. إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس
Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee.
الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني
Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, Xalif général kulli murid, képp koo xamante ne moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp ku njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp ku njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 75 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44. Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñaq ci alquranul karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam. Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef. Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44. Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew. Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi. Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñu jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
أبتدات بها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen émission Pencum Lislaam tey ñëw nañu 10 heures jot na ba tegal 55 minutes, ñu jéggul leen bu baax ci retard bi. Ñu ngi ak sunu gan Serigne Mahamadul Amine Guèye. Tey ñu war a waxtaanee luy ubbi safar gi, incha Allah, ci jaar-jaaru Serigne bi, surtout yoon weeg liggéey beeg ya ca aju. Kon daal tey ñu yëgee ko noonu, bu ñu demee ba ci kanam tam danañ leen ubbi ligne bi, ngeen def 33 910 15 80, incha Allah. Di woowaat annonceurs yi itam nañu ñëw sponsoriser émission yi itam, am na programme yu am solo yu ñu leen fi préparel, incha Allah. Du ñàkk bu annonce yi yëpp pare da ngeen ko gis, incha Allah rabbi. Kon ni ñuy njëkk defee mooy jox Serigne Mahamadou Amine Guèye kàddu gi. Serigne bi Guèye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه.
Sëriñ Maam, da ngaa yor casque wala dara? Da nga yor casque wala dara? Boo ko dindee lay gën a leer, waaw.
Mbokki jullit yi.
Mu ngoog, waaw.
Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, nuyu jullit ak mbokkum jullitam. Di leen nuyu, nuyu taalibe ak mbokkum taalibeem.
Macha Allah.
Di ñaanal Sëñ Muntaxa mu Sëñ Basiiru, suñu borom yàggal ko fi, dolli ko kattan.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Di ko ñaanal mboolem njabootu maam Cheikh ak yëpp.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñooy déglu
Lat FM.
Ñi nga xam ne it ñoo ngi bàyyi xel yu baax, di leen ziar, di nuyu Sëriñ Malick. Di rafetlu bu baax, di am mbégte bu baax ci dalal gi nga dalal Sëriñ Malick, ci rawatina ci waxtaanee ci yoonu sëriñ bi.
Macha Allah.
Ñu ngi ci dégg baax, Sëriñ Malick.
Macha Allah. Noonu am na solo, waaye incha Allah itam ci safaru Lat FM tam yow yaa ñu jox xasida bés bi, incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Macha Allah.
Macha Allah, noonu am na solo. Tey boo ñu doon tàmbalil waxtaan bi, lan moo waral bis bi nga xamante ne bii moom la ñuy waajal di le 18 safar?
Waa sëriñ Malick, xam nga sëriñ bi dafa nekk loo koo xam ne maanaam ci yoonu fu mu mës a jaar rek, wala lu mës a cof ci yonent bi rek da koo bind.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba tax na ci yoonu géej gi ngay wax nii, dafa indi sababu zahir bi waaye indi sababu baatin bi. Xam nga ki wax ni sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Nee na bokk na ci dëxalu géej gi nga xam ne suñu borom lii moom moo ko préparé ngir jox ko Sëriñ Tuubaa. Dana ko bokk na ci sabab bi mooy nga am ci man daraja rëy joo xam ne ku dul yow du ko am yow Sëriñ Tuubaa.
Est-ce que
Waaye nag wa an akuna shafi'an li xawmi, nga xam ne koo xam ne day nekk ëllëg képp koo xam ne aw nitam nga, mu mën laa taxaw ca digganteeg sa borom ba lépp loo bëgg sa digganteeg sa borom nga mën ko am. Sëriñ Tuubaa ñu ne bokk loolu bokk ci tukki géej gi. Waaye nag waan akuna xaadiman ci daw mi, ma nekk koo xam ne man Sëriñ Tuubaa may jëwriñu Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf. Te loolu sëñ Malick, ku min bindu Sëriñ Tuubaa da nga dégg Sëriñ Tuubaa fu nekk wax na ko: xaddamani llaahu alal xuddaami bil muntaxa mustabatil aqdaami. Nga xam ne kon jëwriñ jooju Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci ñett yi ma Yàlla may mooy am daraja. Te xam ngeen ne foo déggee sëñ Malick fu ne sëriñ bi, foo déggee ñu ne Yàlla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy dàkkatile mooy xaadim rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Beneen ba ci topp it mooy koo xam ne aw nitam, te sëñ Tuubaa ku ñeme engagement la ci lu mel noonu, nga xam ne fu muy ñaan fu ne day ñaan digganteem ak boromam, waaye day ñaan boole ñu def yëpp am jàmm. Bokk na ci yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawatin irham jami al wara yaa haadi radaa. Waaye mu nekk jëriñ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Sëñ Moussa Ka wax na ni gërëm loolu rabbul arsi ngir tagg Mustafa, wedam loolu taalifkat yi est-ce que Sëriñ Tuubaa fa kaxbun wa aasan wa bushari bañ demee la Cheikh Bamba wax lu tax ñëpp ñëw Tuubaa.
Ndeysaan.
Arab dootu way ngir moom te luuba na kuy ajam bileb xarnu jébbal na Sëriñ Bamba moom Tuubaa. Nga xam ne kon lii sëñ Malick, ñett yi rek buñ ci tënkul mën nañ cee waxtaan loo xam ne du jeex.
Dëgg la.
Te benn bu ci nekk rek sëriñ bi di ci indi ay dalil, wax ci loo xam ne képp koo xam ne am nga dara ci Yàlla da nga xam ne Sëriñ Tuubaa lii mu la wax nii kat Yàlla may na ko ko ci zahir waaye may na ko ci baatin. Beneen bi topp Sëriñ Tuubaa dafa wax ne sëñ Malick, wa sababu xaybatil baxidati anna Allaha tabaraka wa taala araada fi l azli an akuna shafiqan li jami talaamisati. Saa borom moo namm ci la jiitu. Saa borom moo namm ci la jiitu la Sëriñ Tuubaa wax. Namm gu ma namm nag mooy ma nekk koo xam ne man Sëriñ Tuubaa damay ramm samay xeet, man Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moo tax maa ngi liir benn bindub sëñ Cheikh Sadou Abi, nga xam ne na maanaam sët la ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, la wax mooy hani alli diinal garibi lazi gada yatihu shurran minkum iftixaara. Mu ne Sëriñ Tuubaa bi demee ci géej ba delsi, moom nee na ndokkeelu Sëriñ Tuubaa de diine islam day ndokkeel.
Allahu akbar. Ci
Mu mel dañ ko laaj ñoom lu tax ngay ndokkeel diine islam, mu ne ndax diine jamono jooju dafa tumuranke woon. Waaye bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej ba delsi, nee na diine islam keroog dafa kontaan ba képp ku xam ne am nga dara ci Yàlla rek da nga xam ne diine islam keroog mbég na mbég moo xam ne mosu ko dee. Moom nga dégg sëñ Moussa Ka wax ni kenn amatul xas li waj illaahi kan ati fóori fatti jaanillaahi. L'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci saw jant fépp mel ne lambaay. Seex Bamba daal di ñaan ci barket jiili ne Yàlla maay chefal kulli jiili, maay xaadim rasul fii soodaani, maay ram xarlu bay ani niiraani. Buur Yàlla daal di signé jox yeneen ba mu signé gaay jiital Bamba.
Ndeysaan, macha Allah.
Sëriñ Malick, Loolu foofu la li sëñ Moussa Ka wax mooy maanaam mbir mi nekkul ne Sëñ Tuubaa moo jugal boppam sàkkul boppam yoonu géej gi.
Kon loolu joxoñ la.
Lii lu préparé la loo xam ne Yàlla da ko cee préparé moom Sëñ Tuubaa xam ne lii kat moom mooy ki nga xam ne maanaam moo mën a dem waaye moo mën a dellusiwaat. Ci la Sëñ Tuubaa sàkku yoonu géej gi moom ci boppam, lii lépp daal di am moom Xaadimu Rasuul.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah, noonu am na solo.
Tey ñuy gis màggal gi moom tukki bi lañuy màggal wala delsi gi, ndax li ñu xamoon ci réew mi kat mooy boo bés bi nga amee ndam moom ngay feete. Waaye tey daa mel ni sëriñ bi moom li mu wax ne bés bu delseetee na ngeen mecc sant Yàlla, mooy jour bi nga xamante ni moom lay dem war a jàkkaarloo ji ak tubaab bi.
Waaw, xam nga sëñ Malick, ki nga xam ne day feete maanaam bis bi muy dem di jàkkaarloo ay noonam. Xam ngeen ne kon kooku kon ñaar daje na ci moom wala ba ñett ba lu ko ëpp. Mooy fa muy jëm moom ñeme na ko. Fa muy jëm ñeme na ko, te it xam na ni ba muy jël si moom it am na ay may yoo xam ne may nañ ko ko. Moo tax mu ne bis ba ma génnee ma Sëñ Tuubaa di dem jàkkaarloo samay noonu laay màggal man Xaadimu Rasuul.
Macha Allah.
Waaw, xara ci yooma sabti saabina asar.
Bi xidmatil
Waaye li ci gën a yéeme nag, damay dégg gars yi di ko wax, waaye li ci gën a yéeme mooy dama am sëñ Malick lu bàyyi mooy li xidmatil Muxtaar yi.
Wallaay, fii sahri safar.
Waaw, sëñ Tuubaa ne na xarat yooma sabti, nga xam ne bisu samedi boobu di génn. Di 18 fan ci weeru safar.
Wallaay ndeysaan.
Waaye génn gi yëpp sëñ Tuubaa ne li ma ci gën a neex man sëñ Tuubaa mooy li xidmatil Muxtaar yi. Génnul ngir dem jaamaar ay moom noonu rek yem ci, waaye sëñ Tuubaa ne na damaa jaayanteeg Yàlla ne ko damaa bëgg liggéey Rasulullah, waaye naa ko dara ci gi.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Li xidmatil Muxtaar nag ñu ne ko jamono weer la, mu ne sëriñ safar mooy ci weeru safar.
Safar.
Moo tax weer wi sëñ Malick sëñ Tuubaa da ko fonkoon.
Ndeysaan.
Bokk na ci daan wax ni lawlal xëybatul baxri la xalatu axlaktu. Su ma demutoon man sëñ Tuubaa ci géej gi, danaa alko ba noppi alke man sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Danaa alko ba noppi alke.
Cey.
Benn bis mas naa toog moom sëñ Tuubaa mag ñi di waxtaan ak mag ñi. Daal leen wax ne leen li njëkk may dem ci géej gi day dafa mel ni damaa romboon ko am parfum.
Ndeysaan.
Bi ma ko gisee xool ko nuyu ko, xet googu def ci samay loxo. Ba man sëñ Tuubaa fu ma romb rek danaan ma Ahmadu day xet gi parfum bi ngay xeeñ de neex na lool. Te sëñ Tuubaa ba xawma turu parfum ba day digg parfum ba. Waaye dina ma xam lay mbir daal mooy fexe bu wuti parfum ba andi ko jar ñi mën cee jëriñ, ñeneen mooy tukki géej gi.
Allahu akbar.
Moo tax ci tukki bi nag sëñ Tuubaa dafa wax ni katabtu fil bahri anni la amud yadi ila nasara abidil maai wa tiini. Nee na ànd nag nasaraan yi 8 at ak lu topp. Waaye sëñ Malick sëñ Tuubaa nee na musuma jël sama loxo bi di ko jëme ci moom, di tàllal samay loxo ci ñoom ñi nga xam ne ay jaami dox dong leen ak jaami pas.
Dëgg la.
Foofu sëñ Tuubaa dafa wax ne sëñ Malick, mboolem lu mu mësaan a soxla ci tukki géej gi, li leen xaade àndal bahri maa rumtu rida. Nee na mboolem lu ma sàkku ci yoonu ngërëm, ci wàllu jaare ko ci sama borom ak jaare ko ci tur yi mu doon sikkat, sëñ Tuubaa nee na maa ngi ko amee ci tukki géej gi. Moo tax sëñ Moussa wax ni ko nag dem gi wala nasaraanu. Te kon billaahi ñëpp dem niiraan.
Dem niiraane.
Waaw, ñëpp dem niiraan. Kon nga xam ne kon li sëñ Moussa wax ni bis bi nekk bis bu yéeme sëñ Malick. Li tax mu nekk bis bu yéeme mooy sëñ Tuubaa dafa ne képp ko xam ne sa mbégte la, bu bis bi dikkee danga ma ci sant yee, danga ma sant la Yàlla. Ba sëñ Moussa ko wax ni ku màggal bisu tukkeem ba, jihaar nga, aj nga, umra, am yoon ba. Xam nga sëñ Malick lii nekkul lu yomb.
Déedéet.
Nit ki nga xam ne maanaam nit ñi jihaar ci yoonu lislaam ba rey seen ba di joxe seen bakkan. Nga xam ne bis bi soo ko màggalee comme noonu nee na jihaar nga yow ci boppam, aj nga, umra, ba pare am nga yoon léeg-léeg ay am.
Am nga Ndeysaan cey.
Waaw, kon moo tax sëñ Malick képp koo xam ne Yàlla def na ni bis bi nga fekkee ko ci jàmm, lépp lu sëñ Tuubaa digle ci alxuraan, lu mu ci digle ci jàngu xasida, lu mu ci digle ci tudd Yàlla, lu mu ci digle ci maanaam mboolem jaamu Yàlla yëpp, nañ koy fexee di ko def ci góorgóorlu. Ndax nit ki toog ci këram, donte benn pepp suukar la wala tey jii donte benn kaasu kafe la mu joxe ko ngir sëñ Tuubaa, bu àdduna delsee incha allah rabbi day am lu gën a kawe loole ak ci Xaadim Rasul.
Waaw, Serigne Saliou da neewoon na ñaar bu ñu dendee, ki fonk màggal gi, kii des koo fonk. Nee na ki fonk màggal gi dina ko rawee ki ko fonkul ba mu teg ci bëtam.
Jeex na, gis nga la sëñ Malick. Ba noppi sëñ Tuubaa sëñ bi wax ni maanaam bisu màggal Tuubaa bu dikkee, maanaam ni ñu koy ràññee waa àjjana sax, maanaam dañuy yokk, maanaam leeraay ga dañuy yokkaat xet ga, dañuy yokkaat ba mboolem ñi nga xam ne faa nekk dana xam ne bisu màggal Tuubaa mu des si moro ji daw yokkaat leen lool. Waaw, kon nga xam ni maanaam may yi ko suñu borom may moom suñ Tuubaa bari na, rëy na, Waaye loolu lépp Sëñ Tuubaa nee na maa ngi ko ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba ñaan nga waj'al masiri fawqa kulli hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa kulli fi dama.
Wallaay ndeysaan.
Ñaan boromam ci képp ko xam dox na jëm ci yoonu Yàlla, lam ci am ci yiw ak barke ak xéewal. Sëñ bi ne ma nga ñaan suma gis gën a kawe loolee.
Macha Allah.
Waaw, te loolu kon sëñ Malick, nit ñi nga xam ne ñoo maanaam ñooy wàcc màggal gi, nañ koy bàyyi xel. Nekkul na rek da ngay jug dem màggal yi, dëgg sax lekk ci ak naan bi ñuy ko koy def, waaye fexeel ba yokku sax doon na pan tudd fa Yàlla ci laa ilaha illallah junni sax, def ko addiyee mboolem gaa yi baax yi, ñaan ci Yàlla, incha Allah rabbi, loolu rek barke la.
Macha Allah. Léegi nag dinañ bëgg tamit ñu ñëw ci jaar-jaaru sëriñ bi, ndax jaar na ci ay métit, moo xam ñu ngi dégg biro ba ca Ndar, ñu ngi dégg yeneeni mbir, wiir wiir, ñu ngi dégg yeneen mbir. Tey loo ñuy indi ci jaar-jaar yi, bu ko defee ñu door a ubbi téléphone bi di jëlaale auditeurs yi incha Allah.
Waaw sëñ Malick, boo demee ci téere boobu Xibaar na bi bu Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, lam njëkkee ci bind ci yoonu géej gi, xam nga sëñ bi jékki-jékki rek ne jékki-jékki rek dem naa Yomba, dem ay Libreville ak nangam, fii la jógee. Ñu tracé yoon ba mu dem bàyyi ko foofee.
Ndeysaan.
Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana dafa wax ni: wa amma ma kaana min amri cheikh radiyallahu taala anhu fa innahu lama ataa isma rabbihi wa min maqdumihi wa waddaa maqdumahu sallallahu alayhi wa sallam wa darraba li wusuli ism laa yusilu ilayhi shay'un min darar kama xaala wa katab. Nee na bi Sëñ Tuubaa jotee ndigal, ndax booba tubaab yi ñu ngi yónnee ay leetar ne dañ koo soxla, ndax am na luñ dégg ci Sëñ Tuubaa, waaye boobee loolu ump na leen, ndax xamul ne kii kat jaamu Yàlla ak liggéey Rasulullah rek moo ko tax a jóg. Booba Sëñ Tuubaa ci la yónni rakkam jëm gërëm bërëbum nday jooram di Maam Cerno.
Wallaay ndeysaan.
Bi Maam Cerno demee dikkaat, fekk na boobu Sëñ Tuubaa mi ngi wàcc ay bagaasam ngir war a wàccaay ngir dem, ngir jot na liggéey ndigal ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ngir wàccaay ngir war a dem Sëñ Tuubaa. Boobee nag Sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na Sëñ Tuubaa li jëkk muy génn, Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam moo ko fekk keroog ci guddi googee ne ko Ahmadou Bamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko génnal na nga dem. Waaye mbooleem engagement boo xam ne day dox ci diggante ak nit, nit ki mbooleem xeej bu jëm ci yow wala tey bu doon taate bu jëm ci yow, yow Sëñ Tuubaa balaa muy jëm ci yow ci man Rasulullah yi njëkk dem na fexe du jëm ci yow Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na bi ma jotee noonu nag ndigal loolee ci la Sëñ Tuubaa waaj. Booba Maam Cerno fi Ibra Faati ñu ngi ñëw ci xaru fajar bi. Bi mu ñëwee mu ngi fekk Sëñ Tuubaa gi dajale bagage yi di waxtaan ak mag ñi. Nga xam ne tey keroog Sëñ Tuubaa nee na bi mu génnee ci kër gi bay duggaat, bay bëgg a duggaat, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam doo ko doon ko dogaale ay kaddu ne ko Ahmadou Bamba, maanaam araam na ci yow bu duggaat ci kër gi yow Sëñ Tuubaa. Xam nga ne loolu sëñ Malick lu yéeme la.
Dëgg la.
Sa njaboot taxaw, sa ñooñ taxaw, nga jaayante tey jii ne tey bu ma dellusiwaat ci kër gi tey, xam ne loolu tiis la sëñ Malick.
Ndeysaan. Ak mu nekk dëkk boo xam ne yow yaa ko sancoon, ma ne ak mu nekk dëkk boo xam ne yow yaa ko sancoon.
Muy Mbàkke Bari Jolof nga sanc ko.
Waaw, mu nekk dëkk bi nga gënoon a bëgg.
Waaw, dëkk boobu te tax ma sanc ko nag mooy jàng ak jàngale taxalu ba taxali ni. Nga xam tey da koo sancoon daw nit ñi di jàng ak jàngale. Waaye foofu ñu ne ko Ahmadou Bamba fii nga bëgg de nañ fi génn.
Tey.
Daje fekk noonu. Sëñ Mahamad Lamine Diop Dagana nee na lii la ko Rasulullah wax ne ko doxal, bu ragal benn daal. Ni Maam Cerno ñëwee tàmbali, Sëñ Tuubaa di ko laaj ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, nu mu demee? Mu tàmbali ko nekk yoon bi. Sëñ Tuubaa ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dara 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 jëruma nekk. Mu ne ko foofee nga taxawoon sànq lañ bi doon dox ci sa tànk bi, mu ne ci laa toll ba Sëñ Tuubaa di ko.
Wallaay ndeysaan tey.
Nga xam ne kon lii mooy wane ne Sëñ Tuubaa kon Yàlla may na ko yoonu géej gi. Moom su boom si la waxal boppam ne wa ja'ala al muxtaaru sallallahu alayhi wa ali wa man walaahu lahu hijaaban maani'an min darar suma lahu xaali imshi laa taxzan xaraar. Ci la ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam doxal Sëñ Tuubaa bu ragal benn daal. Sëñ Malick, Sëñ Tuubaa wàccaay dénk ma ngi leen dénk di bëgg war ca, parce que lam wax mooy hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Sëñ Tuubaa taarif ci xasida xabitu man yaxsimuni mina darar min kulli sheytaani wa jinni wa bashar.
Ndeysaan.
Maanaam kat man Sëñ Tuubaa maa ngi muslu, maa ngi sàkku ci Yàlla musal ma ci pexeem noon ak pexeem jinne ak pexe bi nga xam ne mooy bàyyi ko ci doomu aadama. Keroog ci la war ci fas moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Wax ne xaraja min daarihi lati banaaha bi Jolof li taxalin wa taxalin yawma sabti saabina asar safar ama jeyshi wa fi jumaadi saani aw saaban min adal am wulida Cheikh Mouhamad al Bachir bi Cheikh al Mutarjami.
Macha Allah.
Lahu wa saadafa xurujuhu xuruj al qaa'id bi jeyshihi min nahwi Luga faltaqiyaa fi jéewal asita dalik yow. Sëñ Malick, Sëñ Tuubaa dajeeg ay noonam ci tundu jéewal. Muy premier engagement bi Sëñ Tuubaa def ci digganteem ay noonam. Waaye li ci gën a yéeme danaa la ko def, sëñ Malick. Sëñ Moussa Ka dafa wax ni foofu ma duggal sëñ Moussa Ka waxam ca wax ni ca jëta u sakkoor te ñu bari da ko jàng dégg waxinu arab bi waaye dégg waxinu olof bi. Sëñ Moussa Ka dafa wax ne yaa saa'ili an talabi ta'zimi yawma xuruju Cheikhina al-Xadim min daarihi tud'aa bi Mbàkke baari bi ismi xaaliqil baraya baari.
Ndeysaan.
Moom nga wax léegi sëñ Malick, kër gam sañtoon ngir jàng ak jàng li Mbàkke baari bi Sëñ Tuubaa génne keroog jaay pour Rasulullah. Mu ne xarajtu kon yawma sabti saabina asar li xidmatil muxtaar fi sahri safar. Kon nag la koy leeral mooy taarix ba mooy 1313 at lim bi lay wóor.
Lim bi lee wóor.
Xam nga gars yi dañu dikk ne di indi ay dat naan lii ak lii, waaye sëñ Moussa Ka lim bi lay wóor.
Waaw.
Kon jàppal ci atum gàddaay gi la ba 18 fan ci weeru safar ci la Sëñ Tuubaa jël Rasulullah.
Waaw.
Sëriñ Mabañi Njaay, xam naa ne sëñ Malick da nga ko dégg, da nga ko xam.
Waaw.
Sëriñ Mabañi Njaay moom moo nettali te ñu gën koo miin ci ba bañ di xujja.
Ma dem ba xujja.
Waaw, te ma bañ di xujja sëñ moom moo ko nettali, sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana indi ko ci law na bi
Daal di koy bind ci téereem bi, waaw.
moom moo wax ne wa huwa man saarma cheikh yawma din xaal la lama wasalna ila jéewli faqadna maa bi xet ci baldati. Moom sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na bi ñuy génn jéewal, bi ñuy egg jéewal, xam ci tàngoor lañ egg jéewal nag bu tàng jër. Bi ñu egg jéewal léegi ci gën a yéeme nga ne jéewal ci boppam dafa manqué ndox, amul ndox mu jàppoo.
Ah, jéewal la bindee xasidaam bi ayaa samin lillaa wa inda jéewali ah.
Ay yëf bi laa andi jéewal, foofu la bindee ay suñu andi jéewal, tàmbali ci jéewal ga. Xam naa incha allah rabbi du ñàkk ñu dugg ci.
Incha allah.
Nga xam ne ko sëñ Malick li gën a yéeme mooy Sëñ Tuubaa keroog ñu egg jéewal dafa manqué am ndox, amul ndox mu jàppoo. Ñu egg ci waxtu julli nag ba tàng jër, nga xam ne ànd ak ay mag.
Ndeysaan.
Suñu bañuy njaay ne na bokkoon naa ci yemo ñu yenoon bagage yi nga xam ne ba di jógee Mbàkke Bari jël suñu jéewal. Nee na foofu nee na amul kenn ku ñu gis ku ñu may ndox. Te booba tey jii Sëñ Tuubaa war naa jàpp pour ñu julli, ñoom war noo jàpp ñu julli. Te li ci gën a yéeme sëñ Malick, danoo boole mar ak war a jàpp.
Allahu akbar.
Waaye nee na li ci gën a yéeme sëñ Bañ Njaay nee na danoo jékki-jékki rek gis benn jëmm joo xam ne dafa yor mbuusum ndox, xaamilan xirbatan mumtali'atan maa an. Nee na jëmm ji ak yor ndox moo xam ne ci benn mbuus la ko def. Bi mu dikkee dafa xaatabante jékki-jékki daal ci sëñ bi daal ko koy jox. Ñu sëñ Bañu Njaay nee na jëmm jooju li muy làkk ci làkk bi muy làkk ne keroog la ko mos a dégg, keroog la ko mujjee dégg ne làkk bi làkk kenn xamu ci ñoom. Ñoom it olof dañuy wax ne jëmm ji xamu ko, waaye jëmm ji daal wax na sëñ bi rek jox ko mbuus bi daal di bëri daal di wan leen gannaaw, kenn gisaatu. Jëmm jooju nag nga xam ne ci taarix am nañu wax ni jëmm jooju mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Nga xam ne keroog kon jëmm jooju noonu lay xaatabante ak sëriñ bi jox leen ko daal di wëriñ daal dem keroog ci la mu jéggi jëmm joojee. Sëñ Mbaye Ndiaye nee na ci lañ jàpp daal di naan. Nga xam ne sëñ Moussa Ka soo déggee lam wax ci waayam ba sëñ Touba kon mësula tiim, mësula def maamu maa fu mu mës a romb rek ñëpp xam maam moom mooma. Keroog ci jéewal fa lañ jàppoo daal di julli. Waaye keroog li ci gën a yéeme sëñ Malick keroog jëmm ja ki jiite arme bu mu dikkee di wax sëñ Touba dana ko ñun de jëroo jot ndigal ngir duñ la bàyyi faaw ñu jël la gaaw ku dem. Sëñ Touba keroog bu mu jullee tàkkusaan, bi mu jullee ko dafa wëlbati kanamam jàng 50 bismillahi rahmaani rahim waxatul basmala 50 maratan za tadarru'i. Nga xam ne sëñ Tuubaa keroog 50 bismillahi rahmaani rahim la jàng
Ndeysaan, balaa moo jàkkaarloo gaay.
jàkkaarloo ay noonam. Nga xam ne loolu dañuy wax ne képp koo xam ne yaa ngi jëm ko ragal, jàng ko incha allah rek fa nga jëm danga fa amee ndam. Te ka nga xam ne moo maanaam boo nekkoon ko xam dafa tàngoon ci bi mujj nooy ngir loolu nga xam ne moom nga jàng. Keroog sëñ Tuubaa nee na ba ma jàngee loolu nag fa xawaltu waji anhu ila llahi wa xartul basmala 50 maratan fa laana shiddatu wantafat jamratu fa xaraja mushira ila haajati wa bitna mahal wazir sudaani. Sëñ Tuubaa ne keroog bi ma jàngee loolu wëlbati, nee na waaja dafa mujj nooy ci Ndax Sëñ Tuubaa dama wax ak moom mooy man de jot naa ndigal. Mu ne ko ban ndigal nga jot, kan moo la jox ndigal? Mu ne ko Yàlla ak Rasulullah ne si lay fanaan si Tuubaa.
Macha Allah, nga baal ma fàttali mbokk yi déglu na yéen a ngi déglu seen émission Pencum Lislaam, ngeen koy am aljuma bu jot bu 10 heures jotee jàpp 12 heures, 11 heures jot na ba tegal 17 minutes. Kon ñu dañoo yéex a tàmbali itam. Kon yéen auditeurs itam, képp ku ci am laaj, ñu ngi waxtaanee dund ak jaar-jaaru sëriñ bi. Képp ku ci bëgg a contribuer, incha Allah, ñu bañ a génn sujet boobu itam, dana doon lu am solo. Ngeen mën a def 33 910 15 80, 33 910 15 80, incha Allah. Foofu ba ngeen fa jaaree dinañ leen jël. El Hadj Diack moo nekk ci technique bi. Léegi sëñ Mahamadou Amine Guèye, màggal gi tam ana nan lañ koy waajee? Balaa ñoo ñëwaat ci jaar-jaar yi, màggal gi ana nan lañ koy waajee? Bés bi borom nan la bëgg ñu waajee ko màggal gi?
Waaw, borom ni nga xamee ni sëñ Malick noonu la ko bëggee, mooy ni nga xam ne noonu la ko lislaam diglee ci mboolem xew-xew yi nga xam ne maanaam da koy màggal ci dañ ciy tudd Yàlla. Ki nga xam ne mën na ko bés bi, bu ko bañee nelaw wala wàccaay bi, bu dee mën na ko comme ni ko nit ñi defee, jël seen i berne di def ni ko Sëñ Tuubaa diglee, jël seen i xéewal di ko tasaare ni ko Sëñ Tuubaa maanaam ci bégle ci ni ko nga xam ne lu ko diglee muy bégle ci.
Aywa, kooku coupé na, mën na defaat 33 910 15 80.
ba ñëpp xam ne kat
Waaw, bisimilah, waaw.
Waaye ni mu ko diglee ci bégle ci ba ñëpp xam ne kat wax dëgg Yàlla kat bés bi
Xaar ma jël auditeur bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ok, sang bi, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Noonu ko saalika, na ngeen def, ma yéen am jàmm.
Ñu ngi am jàmm baax. Noo tudd ak fay wootee?
Lamarana Diallo, Lamarana Diallo, Kër Madiabel.
Ah.
Lamarana Diallo, Kër Madiabel.
Ah, Lamarana Diallo, Kër Madiabel. Naka waa Kër Madiabel, xaaja Lamarana?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah, Yàlla na jëm kanam bu baax a baax.
Amiin, seen émission bi am na maanaa.
Alhamdulilah, jërëjëf Diallo.
Safar safar gi ba di ngeen commencé laal naan yéen a ngi alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah, alhamdulilah Diallo.
Dama ci ndam ak xéewal.
Amin, amin yaa rabbi, amin Diallo.
Li ma ko laaj daal mooy sëñ mag bi muy dem ci géej gi. Moom kenn moo ànd dem wala dafa am ñu ko accompagné ba fu muy déparé?
D'accord.
Ñeneen ñoo ko accompagné woon.
D'accord, macha Allah.
Moom daal loolu moom mu gën a xam moom.
Noonu am na solo, incha Allah, waaw.
Waaw kay, baax, jërëjëf.
Ok, jërëjëf, alhamdulilah. Lamarana Diallo di woote Kër Madiabel, man ngeen def ni moom 33 910 15 80, 33 910 15 80, incha Allah. Aywa, sëriñ Mouhamadou Amine, mën nga continuer, boo paree ma doon la jox question bi, waaw.
Ok, sëñ Malick.
Ayca, Lat FM, salaamaaleykum. Xaar ma jëlaat auditeur bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Maa ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm.
Ñu ngi lay ziar ba. Kan la, Alaaji Ba?
Yàlla jàmm yàgg.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Merci.
Alhamdulilah, kan la, Alaaji Ba?
Alaaji Ba.
Kër Ngoowe, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi jàmm baax.
Alhamdulilah, bisimilah.
Maa ngi siiwul émission bi.
Jërëjëf Ba.
Li may laajte de mooy, dafa am tuuti lu ma ci jaaxal. Xam naa ki ko sos moom jubluwut ci woon loolu. Maanaam waxtu day jot, julli jot, nit ñi rang pour gis sëriñ bi. May laaj ndax loolu Yàlla digle na ko?
D'accord.
Waxtu jot ñu war a julli, dem seeti ki ñu soxla. Waaye duñ ko def, dañuy rang, duñ julli tisbaar, duñ julli takkusaan, duñ julli timis. May laaj te ndax loolu Yàlla digle na ko?
D'accord.
Bokk na ci li ma jaaxal.
D'accord, danañ ci
Xam naa nag ki ko sos moom, kenn du na table, ndax bu waxtu jotaan moom day bàyyi li mu doon di julli, kenn du na table loolu. Waaw, lan moo tax royuñu ko ci côté boobu? Loolu day jaaxal na ma trop.
D'accord.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Kon léegi sëñ Mouhamadul Amin, nañ jël ñaari question yi ba pare. Léegi question.
Daa mel ne Daa mel ne xam naa li kii di wax du ma ko dégg.
Waaw. Waaw, après dama lay jox question bi. Léegi ku njëkk ki dafa wax ne, wala nañ jël ku mujj ki ba pare, bu ko defee ñu door a ñëwaat ci ku njëkk ki. Ku mujj ki dafa wax ne maanaam dafa seetlu ne bu màggal gi jotee, dañuy nekk di ziar ci bërëb yi ba waxtu julli jot, du gis ñu dagg rang gi dem julli ñëwaat. Muy laaj ba xam noonu la ko sëñ bi bëggee woon wala déet.
Déedéet, sëñ Malick. Question bi ma koy jox benn rek la mu dégg ko. Mooy Sëriñ Tuubaa ci boppam. Mas naa sàkketloo mag ñi. Bi waxtu julli jotee te mag ñi maanaam topp ci nekk ci sàkket wa, ba waxtu bi xaw leen a raw sax. Bi mu dikkee dana leen ni yéen de waxtu bi daneen raw. Ñu ne ko mu ne ba ngeen bi waxtu bi jot fan ngeen toll?
Tolloo mun ñu ne ko fii leen tolloo, mun leen diglee comme set wecc.
Te dem julli ci.
Waaw, loolu rek fi ne saa maanaam pour leeral la ci maanaam waxtu julli bi. Fu mu mës a nekk ak fu mu mës a toll, loo mën def loolu ko ëpp doole.
D'accord, loolu leer na naññ. Te defe naa ne ku julli ba julli ci géej gi itam. Wax dëgg Yàlla boo ko
Kooku doo caaxaane jaamu Yàlla, doo ko digal képp sax ñoom.
Te boobu it ngànt amoon na nag.
Waaw.
Macha Allah, laaj bu njëkk bi tam borom dafa wax ne maanaam sëriñ bi ba muy dem ci géej gi dafa am ñum àndaloon wala moom dong la tubaab bi jëloon daal di koy yóbbu.
Waaw, bi muy génn dem Mbàkke Bari Jolof. Déggoo li ma tudd léegi, sëñ Bañu Njaay mii ci la bokkoon. Am na ci mag ñu mu àndoon ñoo xam ñoo téewoon bagage yi. Ci dégg naa ko ci léegi ku mel ne bañ ma Bañu Njaay, waaye bi doon demee ba ci tukki nag ci biir nag moom kese moo àndoon.
Mais gunge nañ ko daal.
Waaye am na ci ay lettres yu daan yóbbante yoo xam ne da koy yóbbante ci mag ñi. Ay lettres dem ak dikk.
Macha Allah, noonu am na solo. Kon ñaari question yooyu lañ fi am. Léegi yaa ngi tolloon ci anam bi ñuy waajalee màggal gi.
Waaw, waajal gi sëñ Malick. Mu nekk loo xam ne dugg nañ fa am solo, mooy comme waajal gi. Nit ñi bàyyi seen xel, nekkul ci lekk ak naan rek, waaye waajal gi Sëñ Tuubaa dafa digle ne képp koo xam ne.
Acca xaaral, am na ku ñëw. Allo, Lat FM.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Malick Sall.
Waaw, ñu ngi siyaar. Noo tudd ak fay wootee?
Sëñ ci Aliou Mbaye, Modou Diaw.
Modou Diaw, naka waa sanc Aliou Mbaye?
Sant bu baax kay.
Alhamdulilah, bisimilah Diaw.
Dégg nañ ci waxtaan wi, dañ doon siyaar rek.
Ndeysaan, jërëjëf Diaw, alhamdulilah.
Jërëjëf, dégg nañ.
Jërëjëf Mamadou Diaw sa sanc Aliou Mbaye, neen ma Baye Aliou Mbaye.
Baax na ko dégg.
Incha Allah, macha Allah. Kii moom tam da doon rafetlu émission bi rek, Serigne Mouhamadul Amine Guèye da doon rafetlu émission bi di wootee fii ci sanc Aliou Mbaye. Di nuyu waa sanc Aliou Mbaye yëpp. Waaw, yaa ngi tolloon ci anamu waajalin wi.
Anam waajal gi sëñ Malick, gis nga du lekk ak naan bi rek. Su ne weer wi ni bu teroo. Am na ci ñoo xam ne gis nga nii ñu mën a jàng kaamil, am na ñoo xam ne soo kaamil jàng ko ci. Tasaare ko jàng ko ci. Am na ñoo xam te ne ay lim yoo xam ne ay alquran yu ñuy jàng, am ñoo xam ne ci xasida yu ñuy jàng def ko addee sëriñ bi.
Ndeysaan.
Am na ci ñoo xam ne ni day jël turu Yàlla wun tas. Maanaam téye ko ci di ko zikkar, di ci ñaan. Maanaam di ko jaar ci sëñ bi. Léegi nag bu dikkee yow mi nga xam ne tey mënoo yooyu yëpp tamit teg ci am nga Yàlla muy ne la as koom nga jël tey jii di ci bernde. Loolu lépp ci wàccaay bi la bokk.
Macha Allah.
Waaw, mu nekk loo xam ne sëriñ daal bokk na ci lëm bi mooy képp ko xam sama bég sa bégte la. Nañ ko ci santale Yàlla. Waaw, nga xam ne tey jii kon képp koo xam ne la Sëriñ Tuubaa la ko maam lépp loo xam ne neex na Yàlla. Nga xam ne sëñ bi looloo ko neex. Na nga ci nekk ngir jëriñ sëriñ bi. Nga xam ne loolu mooy la nga def tey nga santale ko Yàlla, waaye jaare ko ci Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah, noonu am na solo. 33 910 15 80, 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi. Léegi nag ñu gis sëriñ bi it bind ci ay xasida ci surtout lu jëm ci tukki bi. Ñu gis itam asiru maal abraari yi na asiru dafa mel ni moom itam. Aywa, Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Haj Malick.
Sama waa ji.
Mbokk Amadou Diallo, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Yaa ngi Lat Mingué wala foo ne?
Maa ngi Dakar di la teewlu bu baax a baax.
Ah, macha Allah, yaa ngi Dakar, ñu ngi ziar bu baax a baax Diallo.
Ñu ngi lay ziar di ziar sa gan bu tedd boobu baax a baax.
Aha, jërëjëf, alhamdulilah.
Ñu ngi jot nañu, ñu ngi teewlu émission bi, kontaan nañu bu baax a baax di ziare mboolem waa Latmingué yëpp.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di ziare tamit mboolem ñi nga xamante ne mën nañu ñoo boor ci Cheikh Ahmad Bamba, ñu waajal màggal gi.
Wallaay ndeysaan.
Ah, ñu waajal ko nag waajal bu rafet, ndax Cheikh Ahmad Bamba boo koy waajal dañ koy waajale lam gën a bëgg. Te lam gën a bëgg nag alquranul karim la.
Wallaay, ak kitaabal karim.
Kon nag mboolem ku soppeem na ko waaj na waajale bés bi alquran nag.
Incha Allah, incha Allah.
Di ziare tamit mbokk Tijaani yëpp bi tamit, ndax ñoom tamit safar ku ko wax ne Cheikh Ahmad Tijaani ak maqaamam yu tëdd ya.
ñu ngi waajal kat mi
Kon nag weer wi weer bu tedd la, weeru màggale tamit.
Macha Allah.
Ah, ñu bañ a guddale, xam nañu waxtu bàyyi dem, dañu bëggoon dugg ziyaare ndokkeel leen rek.
Bég nañ bu baax sëñ Amidou.
Yow tamit ñu ngi leen ndokkal ci waajtaay màggal yu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf, alhamdulilah.
Bég nañ, kontaan na, Yàlla yokkale.
Wallaay, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Barakallah, ñu ngi lay ziyaar baax di ziyaare mboolem waa Latmingué ak waa rajo bi yëpp, tabarakallah.
Jërëjëf Amadou Si, Macha Allah, ñu sant ko gërëm ko sëriñ Amadou Si Diop.
jërëjëf Sall.
Ñu ngi kontaan bu baax di nuyuwaale Thierno Amidou, waaye nuyu Serigne Omar mi nga xam ne mooy kilifa ga.
Di ñaan suñu borom dafa leen tawfeex, waaye duñu fàtte mukk ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba di Serigne Thierno Sall, di ñaan Yàlla wéral ko bi jaay Rasul alayhi salaam. Serigne Mamadou Amine Gueye, maa ngi doon wax ci yoon wi, ma ne mu ngi bind asiru maal abraari hiina asiru asanna li daani xunaaka asiru. Lu mu bëgg a junj foofu?
Waaw, foofu mooy sëñ Malick. Xam nga kiy dox. Fi mu ne da am ñu am bëtu zahir ak bëtu baatin.
Ndeysaan, bu ma dégg xasida boobu sama xel day daj Sidy Lamine Niass, ndeysaan.
Ndeysaan, ba du ko bëggoon loolu.
Wallaay wallaay, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Xasida bu kéemtaan la nag sëñ Malick.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Maanaam xam nga wax naa léegi ne la ki nga xam dafa am bëti xol ak bëti zahir. Waa xam nga bëti xol nag mooy yaral xabaaya li ay xel bi shaahidan kama yashhadu ma fil akinaati.
Wallaay ndeysaan.
Su ne kii toog fi tey jii Yàlla di ko woon muy gis lële. Bokkut ak kii toog fi nga xam ne moom lay xew ci mbedd bi mënu cee xam dara fekk demul tam. Sëñ Tuubaa dafa wax ni asiru mahal abraari hiina asiru wa zanna al ada inni hunaaka asiru. Bi muy dox ci géej gi jëm ci ànd ak nasaraan yi.
Ndeysaan.
Ñoom ci boppam dañoo jàppoon ne ab benn prisonnier bu ñu jàpp moom tund muy dox.
Prisonnier.
Waaye boobu Sëñ Tuubaa ne Yàlla dina ne dafa nëbb seeni gis.
Ndeysaan.
Te boobu maa ngi ànd ak mbooleem gaay yu baax yi nga xam ne ñoo nekkoon ci yoon lislaam, man Sëñ Tuubaa may dox ñu ngi ànd ak man.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, asiru mahal abraari hiina asiru. Waaye wa zanna al ida, ñoom ñu njort ne wa zanna al ida anni hunaaka asiru, man képp may dox. Waaye booba maa ngi dox ànd ak mbooleem gaay yu baax yi.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Malick, mu nekk ci xasida goo xam ne Sëñ Tuubaa sa waxee woon ne te loolu rek su ne maanaam jar na murid yi képp ku ko dégg, képp koo xam ne yoonu lislaam mu jóg mooy ku mën doon tijaan, xaadar, mu gaay yëpp comme ci mën doon ku dégg bayit ba te ngay wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, nga maanaam bayit boobu su ma koy dama koy baamtu lekk rek ci samay rongoñ bu tuur du ma ko tey.
Ndeysaan.
Mooy li Sëñ Tuubaa ne xushuri xanat wa ahlu ani tafaraxa. Nga xam ne kon keroog ci digg Mbàkke Baari jër bu ko fee génne di ko yóbbu ci géej, nga xam ne Sëñ Tuubaa maa ngay wax ne xushuri xalat wal ahlu ani tafaraxa, maanaam samay ñooñ tàqale ko nan, nga xam ne kon ñoo ngi koy tàqaleeg maam Cheikh Ibrahima Fati, ñoo ngi koy tàqaleeg maam Cheikh Anta,
Waaw. Oh. Mu bàyyi ay xale yu ndaw.
waaw, ñoo ngi koy tàqaleeg maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoo ngi koy tàqaleeg Sëñ Mbàkke Buso, ñoo ngi koy tàqaleeg Cheikh Amadou Fadiama Ñang, ñoo ngi koy tàqaleeg ñooñu.
Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ne kon ñii ñu ngi may tàqaleeg mag ñi, waaye ñu ngi may tàqaleeg samay njaboot ñooy doog a feeñ jamono, muy ko mel ne sëñ Mourou Moustapha, ku mel ne Sëriñ Fallu, ku mel ne Cheikh bin Bara Mbacké.
Ak sëñ Fallu. Ndeysaan, mu jël leen dénk leen maam Thierno.
Nga xam ne Sëñ Tuubaa, waaw, nga xam ne kon ñii ñoo may tàqale ak ñoom, waaye li tax damay génne sama kër ne ma génnal nga bàyyi sa njaboot liggéey Rasulullah rek moo tax may liggéey ma Sëñ Tuubaa, moo tax may tàqaleeg sama ñooñ. Nga xam ne ko Sëñ Tuubaa nee na lii laa dund, nga xam ne tey jii kuy wane gannaaw, nga xam ne nit ki nga xam ne dafa nekk rek bàyyi fi ak njabootam, bàyyi fi ay ñoñam, wëlbati ko wane gannaaw génne àdduna rek dafa metti. Nga xam tey loolu day roog lee ne Sëñ Tuubaa def ñu ko yóbbu.
Nañ ko xool ci jamonoy tey rek, képp koo xam ne àtte nañ la wala woolu nañ la tribunal ba ne placé nañ ko sous mandat dépôt, lu muy yëg rek war naa xam ne sëriñ bi yëgoon na lu gën a métti loolu.
Allo.
Te koo xam ne gën a métti sëñ Malick,
Aca am na auditeur bi ñëw la dafam. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi, ñu ngi ziar, noo tudd ak fay wootee?
La ma doon jar ko moo jël moo ñëwaat.
Aca xaaji Lamaraana, bismillah.
Li may laaj daal mooy safar gi lan mooy tarix bi?
Ah, lan mooy taarix bi?
Ak màggal Tuubaa kan moo ko njëkk a màggal, kan moo di njëkk a màggal, ban bés la ko def?
D'accord.
Waaw, boo nag xam nga fu ñu booy wax booy woote di laajte, am na askan ñoo xam ne kenn xamu ci léegi, kenn xamu ko, waaye léeg-léeg da ci baax moo tax ma koy laajte.
Dëgg la, am na solo waa, am na solo waa.
Waaw kay, jërëjëf waay sang bi.
Macha Allah, jërëjëf Lamarana Diallo. Ay ca mën nga àggale foofu, bu ko defee ñu jox la question Lamarana, incha Allah.
yaa ngi dégg sëñ Malick, nit nga xam dañ koo tëj sax maanaam ay njabootam mënoo dem di ko gisi yi nga xam ne tey da nga xam ne fii la nekk ak nangam, waaye sëñ bi ñu jël ko te yóbbu ko ci réew yu sori yoo xam ne tey jii dañuy toog ay at duñ ko dégg.
Maa ngi dégg bu baax waa. Waaw.
Maam Cerno dund lu mel noonu,
Ndeysaan.
waaw, toog ay jamono yoo xam ne maam Cheikh Anta keroog maanaam waajur maam Cerno soxna Fadja moo gis keroog ñuy dem ak dikk, mu ne waaw yéen ngeen dem ak dikk nii lu mu doon. Nga xam ne keroog bi ñu Ñun day soo dégg daal neexu ba neexu daal suñu mag ji daal moo ko jógee. Ndax boo fa toogee ay jamono dégguñ sëñ bi lettre demul dikkut.
Wallaay ndeysaan.
Waaye pas-pas boobu li koy wane mooy soxna Fatou Keroog dana maam Cerno yow day sa mag ju baax ja lu ma mës wax ci àdduna teg naa sa bët.
Ne de.
Te moom ci boppam moo ne ma woon moo may jël tebbal ba ci biir bàmmeel. Te man maa ngi dund kon kay moom faatoogut.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, nga xam ne kon keroog li mu ko wax mooy soo ko sàkkoo gis ci guddi gi tey ji, soo ko sàkkoo gis ci guddi gi dangay gis Sëñ Tuubaa. Keroog wax na ne maam Cerno keroog ci guddi gi bi mu sàkkoo loolu damay jékki-jékki dégg ci guddi gi may xaaxataay di waxtaan Sëñ Tuubaa bay xaaxataay ci kaw moom maam Cerno ñu fàcc. Waaw, te boobu Sëñ Tuubaa ci tukki géej loolu laay wax ci gisug zahir ak gisug baatin. Waaye ci asiru boobu tudd sëñ Malick, Sëñ Tuubaa ci lay waxee ni rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri hiina adooru.
Yaa ilaaha
Waaw, rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi.
rafiqi.
Waaw, ñii ñooy samay xarit man Sëñ Tuubaa mel ci géej ñii laa jàppoon, muy téere bi Yàlla ak rasulullahi alayhi salaatu wasalaam.
Macha allah, macha allah. Léegi nag ñi ñëw ci laaj bi fi ruusee, mbokk mi nee na daa bëggoon nga dellusiwaatal ko ci sababu màggal gi, ndax nee na am na ñoo xam ne umpale nañ ko. Mën ngeen woy di woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Bu ngeen wootee rek danañ leen jël. Nee na sabab bi la bëggoon nga dellusiwaat ci, ndax am nañu ko umpale.
Waaw, xam nga sëñ Malick, dama ko ci njëlbéen ka sababu zahir ak sababu batin, sababu zahir ak sababu batin. Sëñ Tuubaa dafa bindal boppam wax ni sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi.
Fi doomi.
Sabab bi ci njëkk mooy Yàlla moo namm ci coobareem takkal ma daraja, takkal ma daraja. Sëñ Malick, yow mii ma yónni la ne la demal nangam ak nangam, waaye boo dikkee dana la takkal daraja ju rëy yoo xam ne nii fépp ku dee dana la nekk daraja jooju. Sëñ Tuubaa dina boobu premier bi Yàlla dox sama diggante ak moom ci wàllum tukki géej. Waaye nag wa an akuna shafi'an li xawmi, da nga gis sëñ Malick ku ànd ak nitam du leen mënal dara, du leen mënal dara fii, du leen mënal dara fële. Waaye Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo ne ma dinaa la defal loo xam da nga ramm saw xeet ëllëg, moo tax ma defal la tukki géej. Waaye wa an akuna xaadiman dawmi, ma nekk koo xam ne may jëwriñu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf. Li mu bind ci rasulullahi, li mu jël ci rasulullahi, waaye rasulullahi alayhi salaatu wasalaam nangul ko ko, ndax raama rasulullahi min ilahi kawni xadimuhu wa abdillahi.
Cey.
Waaw, rasulullahi sàkku ci Yàlla mu liggéeyal ko, moo tax mu ne ko kon danaa defal nga nekk xaadimu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf yi Sëñ Tuubaa.
Masha Allah.
Te loolu lépp Yàlla def na ko, Yàlla rasulullahi ci Cheikh Ahmadou Bamba rek bi.
Masha Allah. Léegi kon mbokk yi mën ngeen wéy di continuer di woote. Ñu ngi am Serigne Mouhamadul Amine Guèye, di waxtaankatu Serigne Touba, nekk kilifa koo xam ne itam fajkatu aajalo, di ñaan suñu borom moo dëgëral ko bu baax a baax. Naka sa programme ci safar gi ren? Yaa ngi waajal conférence yeeg yooyu?
Waaw sëñ Malick, ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Xam naa ne sax Yàlla def na ni kaw la goog sax am nañ ay programme. Xam naa ne semaine bi di ñëw rek incha allah dinañ fa tàbbi, dinañ ko dugg.
Incha allah, incha allah.
Waaw, démb rek jot nañ ay nouvelles yu ñu wax incha allah rabbi ak yu ñu doon waxtaan yoo xam ne jot nañ ci seeni carte yu ñu yóbbante incha allah rabbi yoo xam ne.
Ayca am na ko ñëw. Laat FM, salaamaaleykum.
Sëriñ bi, tontu bi leer na.
Alhamdulilah.
Lamarane Diallo la.
Lamarane Diallo, waa Kër Madiabel.
Waaw, ba tontu bi leer na.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Li lañ ci bëgg.
Macha allah.
Ndax sëñ bi buñ ci waxtaan, dañu bëgg maanaam képp koo xam yaa ngi déglu, nga ma li ngay déglu mën a leer bopp nañ sa bopp.
Xaqan xaqan.
Waaw, parce que lii lañ ko suñu bëgg woon.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, am naa beneen laaj nag boo xam ne bëgg naa ko laajat.
Aca bisimilah.
Maanaam sëñ bi mu bàyyi ba mu tukkee ba ñëw si tukki bi, maanaam xam nga moom dem ba dem ànd ak kenn.
Waaw.
Ba mu dikk léegi ñan ak ñan ñoo ko teeroon, wala moom kenn moo ñëw?
D'accord.
Waaw, loolu boo daaw xam.
Macha allah. Aha, laaj boobu am na solo. Sëriñ Mouhamadou Amine Guèye, laaj bi mu joxe aat mooy gannaaw sëriñ bi ba mu demee ci liggéey bi ba ñëw, xam naa waaxu Moussa Siri lay laajte. Ñan ndax amoon na ñu ko teeru woon wala moom rek moo ñëwaatal boppam ñibbisi?
Waaw, Moussa Siri mag ñaa ngi woon. Waaw. Bokk na ci keroog bi ñu koy teeru fii ci bato bi mu wàccee. Maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm.
Gërëm keroog bi boto bi nee ter keroog ñi wa ñuy teeru sëriñ bi.
Est-ce que nekkul sax moom lañ woo mu fekk sëñ bi ci biir wuyu ko ba pare?
Moom moo ko fekk biir, waaye li ci gën a yéem mooy mag ñi. Ñu ngi taxaw ndeysaan, ñii ñu ngi séntu kuy mel na ku séntu weer.
Ndeysaan.
Ñi gëjoon nañu gis sëñ Tuubaa ay at.
Ndeysaan.
Ndax ñu ngi naan ndax tubaab yi seenu saay-saay ak seenu bon. Ndax sun waa ji ndax amul lenn beneen mandarga bu mu def ci sëñ Tuubaa. Ñii ñu ngi koy xalaat, ñi ñu ne ber di xool tax xamte ko leeru sëñ Tuubaa, ndax ku ko mës na ber xool rek, maam lépp lu mës a xoolaat xool sëñ Tuubaa rek moo la koy dàqal.
Après tam defe naa ci la waxee Cheikh Anta ne ko wat ma.
Waaw, ci la benn tubaab wàcc ci escalier yi, ñett escalier yi wàcc. Daal di xool mag ñi, ñëpp di ko xool, mu ne uwe Cheikh Anta.
Uwe Cheikh Anta.
Boobu sëñ Tuubaa mu ne ko wolu maam Cheikh Anta, boobu sëñ Tuubaa wàcc.
Laa ilaaha illallaah.
Uwe Cheikh Anta, bu ne ana maam Cheikh Anta, maam Cheikh Anta ñëkk a jug. Ak bëgg sëñ Tuubaa ba. Ak jeex ci sëñ Tuubaa ak jaayante Tuubaa. Néewul sëñ Tuubaa bi sama maga rek, néewul sëñ Tuubaa bi sama jéewoon rek, waaye jaayante sëñ Tuubaa. Daal di ñëkk dal jug, mu ne ko wuy sëñ maanaam. Muy dox di escalier di dox dox ba ne jëy sëñ Tuubaa jàkkaarloog moom.
Oh.
Ak taaruwaay ba.
Oh.
Ak sëñ Tuubaa ni mel.
Ak liggéey bu rëy ba métti ba.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan.
Mu xool ko rek, maanaam rongoñ leen cesee tuuru.
Yéen.
Sëñ Tuubaa ne ko jëy baaraam yi, ne ko maam Cheikh Anta, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lewil ma wey.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Anta ngi lewi wey boole di jooy jooy métti. Sëñ Tuubaa ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, dem naa ba ñëw. Yàlla bëgg na, Rasulullah bëgg na, waaye Cheikh, mu ne ko Mbàkke, yomal xiyam mboole bi ñëpp da ngeen bëgg. Daane ko dem naa ba ñëw te musuma def lenn luy naqare sama borom. Waaw, nga xam ne kon loolu rek jàngat la ci képp ku di ab murit, fàttaliku yoon bi nga xam ne mooy yoonu murit. Waaw, nii la demee, mag ña di ko teeru. Teeru métti boobee, teeru bi nga xam ne diis na keroog. Ci ndax sëñ bi amul lu manqué ci moom, ndax tubaab bi amul lu def ci moom, wala tey ji amul benn mandarga boo xam ne def nañ ko ci moom, ndax képp ku ñu yóbbu woon ku dul Cheikh Amadou Bamba dooy ndaala bakkan.
Wala sax ndax tubaab bi indil ñu koor ci bato bi, lépp lañ calculé.
Moo tax bi ñu woowee maam Cheikh Anta mu ne tekki déglu. Waaye keroog bi ñu lay jëy ak leeraay ga. Waaw, Cheikh Ba ma Cheikh nee na dafa mel ni keroog ñoom jantu njoloor bu ne dal jàkkaarloo keroog seen kanam yi leer nañ.
Ndeysaan.
Ñu xool sëñ Tuubaa di ko taxamti ko. Ñii bég, ñii di daanu, ñii di jooy.
Ndeysaan.
Nga xam ne yaakaar gi dellusiwaat na fii ci réew mi moom Cheikh Amadou Bamba.
Ndax mën nañu xam anamu tukki bi, maanaam ci ñaata at la def ci àll bi?
Waa 8 at la. Waaw, ak yu tegal rek ay weer.
Macha Allah. Léegi dinañ bëgg a xam itam nga ñëwal ñi ci bureau ba ca Ndar, ndax foofu it am na solo ci ñu jàngat ci, ndax boo xoolee chaque année ñu dem fa julli ñaari ràkka yooyu, te boo xoolee koo xam ne dañ la convoqué nga ñëw di naafila sa premier naafila, sa nga jàng Fatiha Baqara, deuxième rakka nga jàng Fatiha Ali Imran, loolu diir la nga war a jàkkaarloo ak borom bi. Nga gis tey kuy wax ne taalibu Serigne Touba la, julli jot mu mel ni dara xewul. Est-ce que tamit dëgg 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 kooku it waruñ koo wax ne ko daal mu xoolaat doxalinam ci côté boobu?
Waaw, sëñ Touba maanaam li muy yëpp fi ne boo xoolee njëlbéen gu tàmbali maam ak ay bindam, tawxiid la jàngal mboolem, ndax nit ki boo koy yar da koy jaar la ci yoonu teggin. Sëñ Touba loolu la njëkk a jàngal mboolem ku mës a àndal, jékki-jékku rek taalif xasit nangam day jàng ne te su si xaar subaan nëx ju maanaam jës bu si xaar yu mel noonu yëpp mu taalif ko Mawaahibul Quddus ngir jàngal nit ki nan la mën a wegee boromam, nan la mën a xamee dayoo suñu borom, xam ne suñu borom ak kattanam, xam tey ji nan la mën a jaamoo Yàlla, julli nangam, jàngale ci fiqh.
Aywa, Kooku dagg na, mën na defaat 33 910 15 80, 33 910 15 80.
Jàngal ci tawxiid. Loolu la sëñ Tuubaa njëkk jàngal képp koo xam ne da ngay woote ne sëñ Tuubaa ci moom nga bokk. Ba noppi loolu bu ma ko jàngalee ba noppi, jàngal na la sarta yi nga xam ne da nga war a jaar, mooy nit ki li dara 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 lu màgg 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 dara gën a màgg la suñu borom digle. Loo mën di def, loo mën di ne, waxtu julli jot tey jii la la Yàlla digal tey ne bàyyil dem julli ci. Ak loo mën di ne, sëñ Tuubaa fi ne boo xoolee fi ne nii mësta faat waxtu woo xam ne tey jii fekk na nasaraan yi am ay gan am ci leen loo xam ne mosu koo faat moom sëñ Tuubaa ngir jox dayoo borom.
Aca Lat FM, salaamaaleykum.
Waaw, Sëñ bi jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Kontaan naa, sama xol sedd na lool sax.
Macha Allah, Lamarana.
Maa dama naan sama xol man dama bég.
Wallaay, alhamdulilah.
Waaye dama leen ma xam nag mooy.
Aha.
Yàlla soo borom moom mbaquus.
Ndeysaan, wallaay.
Yàlla moom mbaquus.
Wallaay, Yàlla am mbaquus, wallaay.
Waaw, mbaquus sëñ Tuubaa moom Yàlla du ko defal mbaquus.
Aha aha.
Waaw, mbaquus la ko def complètement, ndax boo xoolee géej yoon géej yëpp mbaquus la ko defal.
Wallaay, dëgg la, métti na waaye mbaquus la.
Ba fu ne ñu mbaquus ci lañu dund, ci lañu dund ñun. Sëñ bi rek, sëñ bi.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ bi rek mooy sëñ bi.
Wallaay ndeysaan.
Jërë ngeen jëf waay sëñ Ba.
Jërëjëf, en tout cas daal xaar ñu incha Allah programme yu yéeme da nga ko gis ci Lat FM incha Allah.
Incha Allah yéen ba ngay moom jaar maa yéen la kay ba fee.
Mu ngoog, baax na incha Allah.
Moom kay maa ngi bàyyi xel de.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw kay, jërëjëf.
Ayca, jërëjëf Lamarana Diallo di wootee Kër Ma Jabel. Man ngeen def ni moom 33 910 15 80, 33 910 15 80, incha Allah ci ngeen di jaar pour dugg ci jotaay bi. Aywa, Cheikh Mouhamadul Amin, am na foo tolloon, waaw.
Waaw sëñ Malick. Nga xam ne kon loolu la Sëñ Tuubaa digle. Muy képp koo xam ne da ngay woote ne ci Sëñ Tuubaa nga aju. Lépp looy mën di def na nga jiital la nga xam ne mooy suñu borom digle. Ci jaamu ko, ndax xam nga ne ci yoonu géej gi. Da ngay fi ne sëñ bi nga dégg sax da ngay jekk ñun la feekat Sëñ Tuubaa julli woon na fa ñaar rakka ca garab gee, nga gis garab googu ñu wërale ko di ko maanaam di ci barkeelu. La ko waral tey mooy julli yi mu fa julli woon.
Wallaay ndeysaan.
Julli ba julli ci géej, kon xam nga ne ko kon amul lenn loo xam ne tey képp ko ay ci moom. Na ngay maanaam mel ne moom it mënta ne, waaye na ngay fexe ba lépp lu nga digle ci jaamu Yàlla.
Macha Allah. Noonu am na solo, waaye ñu gisaat ko ci beneen bindam moo wax lil Mustafa nawaytu maa yi jaddidu sunnatul xarra wa ni Ahmad. Lu tam teewlu nga ko.
Loolu Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xarra wa inni Ahmadu. Loolu sëñ Malick, mooy li Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari waxoon.
Aywa, kooku coupé na, mën na defaat 33 910 15 80.
Li Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari waxoon. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari dafa waxoon Sëñ Tuubaa ne ko mbooleem li fi gaa yi baaxoon yi def defoon. Bu ñu yemoon fukk yow ba nga dikkee da ngaa tàmbalee ci fukk boobu jëm yaa fukk weesu leen. Loolu mooy lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatul xaraawayni Ahmadu. Beesal yoon wi, leeral yoon wi, jaar ci la ko Rasulullah yi digle woon. Waaye it mbooleem dëkk gaa yi baax yi bëgge woon noonu la Sëñ Tuubaa jaar.
Ayca Lat FM, salaamaaleykum. Xaar mu jël kii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sang bi noo tudd ak fay wootee?
Man la Mamadou Diallo, dëkk ci Latmingué fii.
Mamadou.
Diallo, maa ngi dëkk Latmingué.
Mamadou Diallo, naka waa Latmingué?
Waaye sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, kàddu gi daa xaw a suufe, mën na xaw a jóg tuuti.
Waaw, ma ne maa ngi kontaan ci yéen. Ngeen di lu mooy Serigne Touba.
Jërëjëf Diallo. Jërëjëf Diallo.
Wala Yàlla bu mag bi.
Ndeysaan.
Wallahi ku baax la, ku baax la. Te ku ko topp encore topp lu mu toppoon rek, tout est bien.
Ndeysaan.
Wallahi wallahi, sooga boo xalaatee tuuti bi la sa xol dere sedd guy, wallahi.
Ndeysaan.
Sama dama benn question bu may laajte man. Bu mu jolli woon ci géej gi ci benn waxtu la woon wala?
D'accord.
Xam nga ne voyage bi moom des fois mu ay waxtu waxtu mun na ko ji ci géej gi, ci biir géej gi.
Waaw, dégg naa la, waaw.
Waaw, ci loolu laa la ndax tubaab yi gis nañ ko lu mu doon julli ci géej gi, gisoon nañ ko wala?
D'accord, baax na incha Allah. Macha Allah. Aywa sëriñ Mouhamadou Amine Gueye. Laaj bi dafa doon mu ne sëriñ bi ba muy julli ci géej gi ndax tubaab yi gisoon nañ ko wala déet, ak ndax ba ak ban waxtu la woon.
Waaw, gisoon nañ ko sëñ Malick. Xam nga nit ko àndal. Maanaam ngeen yàgg lool si ne ñoom gis nañ kéemtaan bu nekk ci sëriñ bi. Gis nañ kéemtaan bu nekk ci sëriñ bi.
Ak kokkali sax moo ci feeñ, ndax dañ ne ko boo jullee ci gaal gi tooñ bato bi, boo jullee ci bato bi tooñ ñu, boo julliwul tooñ sa borom.
Waaw, ndax ñoom loolu lañ jubloo, ndax di ko xool ndax dana faat bi ñoom faa doon waxtu woowu. Tey dina vérifier di archive wala sëñ bi kat mën nañ ko nanga, waaye tey ci baaxu Yàlla tey ji ñoom loolee ñu gis ci sëñ bi noonu ci julli géej gi. Ñu koy gis jërante, gis nañ yeneen yeneen yoo xam ne testé ko. Mooy examen bi dinañ defal fajar gi gis wax lu badar.
Ndeysaan.
Maanaam di kët këteeg bay tuur ay ndox seeni kaw. Yooyu yëpp gis nañ ko. Loolu daal ci yoonu géej gi ñoom jëx ren gis nañ ko ci sëñ bi. Moo koy def ci seen kanam. Ñu xam ne li kii moom doo dem ba mujj gi xam ne moom mun ñoom dara rek. Ñu sànni ko ne ko den ko dentee siwaat moom ci fañ ko jëlee woon.
Ndeysaan, mais ñi gis ci mujjanteelam booba dafa nekkoon résidence surveillée, waaye ñu wax ne ba mu demee ba war a wuy ji boroomam, dafa bind benn lettre pour wax ci ak sëñ Modou Moustapha ne ko na nga fexe ba tubaab yi buñ ma tiim, ndax bu ma tubaab bi tiimee li ma liggéey yëpp dina yàqu. Ndax loolu mën nga ñu ci ñëwal?
Waa sëñ Malick, xam nga sëriñ bi bu ñuy ànd ak nasaraan yi yëpp, ñu ngi jëfandikoo ci alxuraan, maanaam ne ñoom ay sobe lañ. Waaw, ay sobe lañ.
D'accord.
Waaw, léegi ay sobe lañ nag. Léegi sobe boobu ñu doon nag, sëñ bi bëggul loo xam ne nii fi ne dañuy wax ne sax fi ne jëm sëñ bi maanaam ak yéene ci yéene ak la nekk moom moo tax bëggul seeni melo ak seen taqaay maanaam jéggi sëriñ bi.
D'accord, dégg naa la. Parce que sëriñ bi mas na di jàpp, su jàpp ba pare rek tubaab bi jigéen bi laal ko mu jëm mu dem kiiwaat.
Waaw kay, waaw, nga xam ne kon day jàpp jiwaat, nga xam ne kon te dañ ne tey jii ci fiq, bu dee ci fiq nit ki bu jàppoo ba noppi, tey jii jigéen teg ko loxo yàqul njàpp, waaye am na lu mu koy laal day yàqu njàpp. Bu dee def jublu bànneex am ko ca yàq, jàpp na yàq na ko. Bu dee def ci jublu te amu ko ca yàqu na. Bu dee jublu ko ci yàqu ko. Waaye tey jii kooku nag sëñ bi jublu tey ko, xam nga kooku tey yàqul jàpp, waaye sëñ bi dafa du laal seen dara. Waaw, du kii moo tax déggoo li ma la wax léegi ci njëlbéen ko wax naa ne kat ak si bari ak nii laa amul yéedi illa nasara Abdullahi wa diin. Sëñ Tuubaa ngi musuma tàllal sama loxo di ko jëme ci ñoom naan li bëgg wala nangam, rawatina bi fi jóge ko bàyyi ko fi.
Ndeysaan.
Kon tey jii kon kooku bëggul dara seeni sobe yooyu di ko jegeem sëñ Tuubaa.
Macha allah. Xam naa ne lu des ci waxtu wi dootul bëri. Auditeurs yi xam naa ne bu ñëwee danañ jël benn auditeur incha allah, ndax 6 minutes moo ñu dese. Waaye itam danañ bëgg a xam sëriñ bi ba mu duggee ci liggéey bi aw yoonu géej gi, am na kilifa yu ko fa fekk. Ndax man nga ñoo ñëwal ci loolu? Après yu ci bëri na xam naa dañ ko denc ba ci yeneen émission yi ci topp. Ñun ak yow danañ ci am liñ ci liggéey. Waaye tey ñi nga xamante ne fekk nañ ko fa ba nee nañu looloo waral mu tuddee ci kenn mooy comme Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, mu tuddee ko Cheikh Abdou Khadir Mbacke. Loolu ñu mën a indil ci loolu?
Waa sëñ Malick, li ma wax léegi maanaam bari na ci mag ñi, xam nga damaa andi zaahir waaye baati am bari na ci mag ñi ñoo xam ne fi mu ne daanaka daanañ gis ak sëñ Tuubaa, daanañ gis ak sëñ bi te boobu ñu ci réew mii.
Ndeysaan.
Ku mel ne Cheikh Omar Diop mu Mbàkke, sëñ Tuubaa daana wax ni daana sëñ Omar Diop daana namm sëñ Tuubaa bu bëgg a dox ba ñëw, waaye su jëlee tànkam ba dox jéego rek, tànk bi ci kaw sawukaay jant bi lay ne, moo tax du mën a ñëw jaare sëñ Tuubaa. Maam nga day jéggi moom day romb. Ah, xaw ma fi bëgg a waxee, xam nga moom dégg.
Dégg naa la bu baax a baax, waaw.
Waaw, day romb, maam bàyyi maam bari day romb moom. Waaw, sëñ Mor Lo Dagana bokkoon na ci moom it, nga xam ne mooy borom dox bu yàgg boobee. Waaw, xaw ma yaa ngi dégg xes sa bém déet.
Waaw.
Waaw, borom doxu 360 jours, xaw ma 360 jours yooyu.
Wallaay ndeysaan, pour fekk sëriñ bi.
Waaw, fekk sëriñ ba. Waaw, booba sëñ bi ci lay taalif sax xasiida lam yabdu misal Mustafa Muhammadin sirran wa jaratil baraya samad.
Ndeysaan. Yaa xam de.
Waaw, nga xam ne kon mag ñi bari na ñoo xam ne Cheikh Abdou Khadir Jilaani moomu jaxasoo gi mu jaxasoo ak sëñ bi, nga xam ne tey jii dem na ba Cheikh Abdou Khadir bi mu fayee jamono sëñ Tuubaa wax ni Cheikh Abdou Khadir Jilaani moo sàkku ci man ma tuddee ko Cheikh Abdou Khadir lii moo tax ma tuddee ko. Te loolu la ko waral mooy jaxasoo ci yoonu géej bi gis gisante bi ak jaxasoo xam ne ay turu yàlla ñu doon jëflante, rawatina baatin ba dañ jëflante ñoom.
Masha Allah.
Nga xam ne bari na ci mag ñi ñoo xam ne daañu fekk sëñ bi xam ne, waaye am na ci mag ñoo xam te ñi mbiru baatin la ñu gisee sëñ bi. Ku ci mel ne Cheikh Fall daan yóbbante ay lettre yu jëm ci sëñ bi, sëñ bi daan yóbbante ay lettre ci ko jëm ci réew mi ci turu maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne kon yooyu bari na ci mag ñi ak dénkaane yi ñu daan jëkk mag ñi, waaye rawatina mag ñi nga xam ne sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi daje na ak ay mag ku mel ne Cheikh Sidiya Baba, ñu mel noonu nga xam ne dénk mi dëkkoon, xoolal ko moom ni ko Ibrahima na di nettalee bi nga xamee ne maanaam soxla lu soxla juróom ña diir ko ci Rasulullah, diir ko ci Aboubacar, Omar, Ali, Ousmane. Waaye bi mu dikkee bi mu demee ci ay mag diis leen ko, ñu ne ko ñun dey soo fekkoon dana la ko jox, Bu mu demee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa jox ko mbuus ma ne ko xaaj ko juróomi xaaj, ne ko bii kay joxal naa ko yonente bi, bii kii bi joxal naa ko Omar, Ali, Ousmane, waaye bii ñu ne ko jox suñu bopp.
Ndeysaan.
Xam ne keroog ci la daanu jël ne Sëñ Tuubaa da ngaa tontu sama wax. Woon ko leetar ba nga xam ne la ko bindee woon. Jël ko yóbbu ca ban. Waaw, loolu daal nekk sëñ Malick kéem daan boo xam daal.
Masha Allah.
Tukki bi liñ ci mën a nekk ci meloon bari na lool sëñ Malick.
Baax na, xam naa ne Serigne Mouhamadou Amine Gueye am na solo. Léegi nag 2 minutes moo des pour ñu yëkkati jotaay bi. Ban digle nga ñuy jox ci benn ndénkaane boo xam ne rek Serigne Touba moo ko dénkoon taalibe yi?
Waa, bokkoon na ca dénkaane ba mu dénkoon taalibe yi. Mooy li ma ci wax mooy xasidaam ko wax ne man zanna xayrillaahi yuqni aw yadur fa zaaka fi daarini zu kaddin wa dur ad dur wa nafku min arrahmani.
Man zanna
Sëñ Tuubaa nee na képp ko xam ne nekk ci àdduna, rawatina ngay sax taalibe, na nga xam ne lay jëriñe ak lay lore ci Yàlla suñu borom lay bàyyi ko.
Ndeysaan. Macha Allah.
Lay saa minal bii daani wu suudaan. Kon loolu koy confirme mooy tukki dégg nee na amul benn nit ku weex wala nit ku ñuul ku la mën a jëriñ te neexul Yàlla. Amul benn nit ku ñuul wala ku weex ku la mën a lor te neexul Yàlla. Waaw, nee na al dur wa naf min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani.
Sudaani, macha Allah.
Kon daal li may digal nit ñi mooy képp koo xam ne ab jullit nga, la nga jiital Yàlla, te xam ne lépp lu dikk lu neex xam ne Yàlla la, lépp lu dikk lu naqar xamal ne Yàlla. Noonu suñu Tuubaa diglee. Waaw, loolu daal mooy dénkaane bi nga xam ne daal ko dikk mboolem ummat islam bi.
Macha Allah.
An naf an nafsu ad dur wa naf min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani.
Sudaani, wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa nee na jëriñ ak lore daal ci Yàlla lay bàyyi ko, mboolem ab jullit na ngay teg lépp sa loxo yi lépp bàyyi ko ci Yàlla.
Macha Allah. Si Serigne Mouhamadou Amine Gueye, yëkk nañu fu ñuy yëkkatee jotaay bi. Looy tàggatoo rek, ñu jox rendez-vous lundi wala yeneen jours yi ñëwaat, incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Malick, di sant Yàlla bu baax. Waaw, di la ñaan suñu borom yàggal la fi.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di ko ñaanal mboolem ñu nekk ci émission bi yëpp ak ñi nga xam ne ñu ngi di na bàyyi xel. Waaw, di am mbégte bu baax ndax lii nga defal nii maanaam mbégte la ci ñun.
Ndeysaan, yaa baax.
Waaw, ndax ñun waxtaan Sëñ Tuubaa bu ñu koy def ñun day def maam dañ ci am mbégte bu baax. Waaw, ni ñu koy waxee ñun ni muy duggee nit ñi, ñun noonu lay njëkkee tabbee ci ñun. Waaw, ñun daal ñu ngi sant Yàlla bu baax, di la ñaan suñu borom guddal saw fan.
Amiin yaa rabbi.
Ba ci liggéey ci lépp suñu borom barkeel ko.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Waaw, def ci barke ni ko Sëñ Tuubaa ñaane baaraka xarakaat wa sukun rabbi la ji xat xat ni kun fa yëkkun.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di jox di tegee maanaam li nga xam ne di bàyyi xel. Émission yi nga xam ne incha Allah rabbi war nañ ko amal ci waxtaanee ci wàllum comme ni nga ko waxee ci xasida yi. Incha Allah rabbi ñu bàyyi ñu xel bépp boo xam ne rek war nañ ko waxtaanee, dinañ ci joxe émission incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla.
Baax na, incha Allah, incha Allah. Ay ca jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu seen émission Pencum Lislaam. Di ñaanit invité yi, wax dëgg Yàlla itam invité bu ci joxe kàddoom rek, wax dëgg Yàlla boo ko fommee rek mën na indi benn jafe-jafe bi. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax, di leen jox dig daje incha Allah àjjuma biir ñëw ci kanam. Oustaz Mohamed Kane dana fi ñëw bu midi jotee. Buñ ca noppee 16h, 15h, 16h àndu dina ma mooy ñëw, 20h, 21h ëttu daara ji mooy ñëw. Kon nag gars yi ñu jox leen dig daje beneen yoon incha Allah.
لله بذكر الحكيم.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll.
تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waqfu, mën ngeen koo indi ci daara ji.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على
Daara jooju nag bu sottee ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek.
النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Boo demee ba mel ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Boo rombee juma bi rek di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp ku njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp ku njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp kum njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 70 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñaq ci alquranul karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico. Waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye. Waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.